Ñun la Aliou Ndoye, maire de Kayar. Tey jii ñu xëy nekkoon ci li nga xam aussi mooy julli ñaar rakka yi Sëñ Tuubaa julli woon ca Ndar, di ko màggal fii ci ak Kayar. Ñu koy def ay at yu baree baree bari, ndax yow bari na umpale Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa dafa jaar fii Kayar def fi 3 fan. Donc ni ko waa Ndar di màggal, noonu la ko waa Kayar di màggal. Te yaakaar naa fi noonu dimension bi Kayar am, macha Allah. Tey ñu xëy mbégte, kontante liñ ci war a defee ñu def ko ci population bépp génn, gan ñi ñëw, ñu jàng ay xasida, jàng alxuraan. Sànq lañ doon julli ci barab ba ñaari rakka, ñaari rakka yi di ko màggal ngir fedd di Sëñ Tuubaa libération boobu xam si moom la libéré woon askan, moom la libéré woon l'islam ci taxawaay bi mu taxawoon julli ci biiram Ndar ba ñaari rakkam yooyu. Te loolu nag dañ ci sant Yàlla bu baax, di sant di ci gërëm waa Kayar gépp, leen masawu coono ci yitte yi ak yëpp, waaye nag lépp Yàlla na Yàlla fay, ndax aw yiw la. Donc coono bi yiw la, coono bànneex la, coono mbégte la. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla na Yàlla fay fay ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Bi ñu ci lancé mooy ñun ñëpp ñu xoolaat sunu toogaay, defaraat toogaay yi, ndax nit ki su fekkee da nga ni moom laa bëgg, moom laa gëm, te comme Sëñ Tuubaa, yaakaar naa ni jàng alxuraan, am yu jikko yu rafet, makarimul axlaa, yaakaar naa ci lan war a nekk. Loolu nag ci day ñaax ñëpp ñëpp xam ni ñëpp ay doomu aadama lañu, ñëpp ay jullit lañu, ñuy wax wax ju baax, wax ju teey, wax ju tegginu, di waxante jëwlu, kenn ku ne la nga yéene sa borom, nga sa morom, sa bopp nga yéene ko sa morom. Yaakaar naa buñ ko defee seen dund dina set, te yaakaar naa lépp luñ bëgg, yaakaar naa su boobaa na yomb, ndax jullit moom yaakaar naa ni bu lu mu bëgg su fekkee tegu na ci yoonu siraatal mustaqim rek, bëgg lu baax, di def lu baax, yaakaar naa la mu bëgg dina yomb. Te yaakaar naa suñu dëkk bi day dëkkab xéewal, dëkkab teraanga, ndax yaakaar naa buntum ñaanukaay la ci ni ko mag ñi waxee, ndax yaakaar naa Sëñ Tuubaa fu mu def 3 fan am na tax mu def ko fa. Donc ñun yaakaar naa ñun ñoo ci des, mais ñun buñ boolee suñuy xol ànd nekk benn, yéeneente jàmm rek, yaakaar naa Kayar ñëpp dañuy daw wut si fi comme ni fi nit ñi wut si, mais day gën a yokk, ndax yaakaar naa xéewal gi dafay sax dàkk. Bu xéewal amul rek, bu xéewal tardé rek, yaakaar naa ci ñun la, mais du ci Yàlla suñu borom, ndax Yàlla suñu borom nàkkal na ñun waa Kayar. Kon nag li mu ñu nàkkal ñun aussi, il faut ñu téye ko, tàppe suñuy xol, rafetal xol yi, sellal xol yi, laabal xol yi, yéeneente jàmm, di waxante jàmm, yéeneente jàmm, di def di kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, joxante loxo na ànd nekk benn. Ndax Kayar gi damay wax toujours rek, du président Macky Sall moo koy liggéey, du keneen moo koy liggéey. Ñun waa Kayar ñu ànd boole seeni force, seeni doole ak xam-xam yeeg yi fi nekk, ñu boole lépp mën a ànd liggéey Kayar. Te Kayar dafa soxla loolu. Loolu la ñuy ñaax population Kayar, loolu la ñuy ñaax jullit yëpp, ñu ànd nekk benn, bokk ndey bokk baay, nekk dundu lislaam, ndax lislaam buñ ko dundee rek, yaakaar naa kenn duñu xeeb ci dara. Waaw, réseaux sociaux yi moom yaakaar naa ni lu baax ci am, lu baax nga ci, njëriñ a ngi ci, mais am na côté boo xam c'est un côté négatif. Côté négatif boobu nañ ko bàyyi, ndax yaakaar naa nit ki loo amul fitu jàkkaarloo moom di ko wax rek, waroo ko wax. Ndax yaakaar naa ñun ñëpp kenn ku ne da nga war a delloo sa bopp ci Yàlla, xam ne ala kulli al ak koo mën a gëm ak ku mën a doon, dégam yonent yi ñoom laa taxaw di leen laaj istimaak ñun ñi nga xam ne ay doomi aadama dong lañ. Kon nag loolu nañ koy sóoraale ëllëg, lépp waay wax, lu ci waay def ci lu ñaaw, lu bon, ëllëg di nga ko rey ak sa borom. Kon nag nan bàyyi wax ju ñaaw ji, wax ju ñaaw amul njëriñ, nan bàyyi wax ju bon amul njëriñ. Réseaux sociaux yi mën nañ cee jëlee xam-xam, xam-xam boobu nga tax moom moo ci nekk nag, nan fexe gëstu, ndax tubaab yi foofu la ñu rawee. Tubaab yi ñoom nekkuñu ci situation yi, li nekk mooy réseaux sociaux yi dañ koy exploité, parce que loo soxla ci alxuraan mi ngi fi, loo soxla ci xasida Sëñ Tuubaa mi ngi ci réseaux sociaux yi, loo soxla leneen ak leneen ak loo soxla science ak lépp mu ngi ci xasida yi, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Kon nag yaakaar naa buñ ci duggee nan gëstu, xool ñun lan mën a fexe ba mën a développé ba si l'islam bii ñu yor ñu mën kaa téye. Waaye saagante bi, ngàññante bi ak làqatu di wax lu bon, surtout sëriñ si, yaakaar naa loolu ñun duñ ko rafetlu, dañ koy condamné, di condamné bu baax a baax. Ñu wax ni jeunes yi am na yeneen matuwaay yu am na yeneen taxawaay yu ñu war a taxaw loolu di saagante ak xaste. Li ñu war a taxaw mooy fa taxaw ñun Sénégal liggéey sunum réew, te liggéeyam réew nag yaakaar naa ay wax mais jëf la. Jëf jooju nag ci leen woon nit ñi mooy le travail. Bu ko defee ñun ñëpp bu kenn ku ne xëyee nekk ci sa liggéey, yaakaar naa kenn tala nekk ci réseaux sociaux di saagante. Réseaux sociaux li ci nekk ci lu bon nan ko bàyyi, li ci baax ñu jël ko, utiliser ko pour mën a avancer, mën a développer.
Man la Afia Faye, président à l'organisation des ñaari rakkaay yi ci Kayar. Li nekk sababu bis bi mooy ñaari rakkaay yi ni ko Serigne Touba jullee woon ci bureau bi ci Ndar, ci bureau gouverneur, ñu di ko célébrer fii nga xam ne Serigne Touba daf fi ñëwoon moom te andi fi boppam ci ndigalal boromam. Ñu am ndigal ci Serigne Saliou Mbacké en 1995 ñëw di ko célébrer comme ni ko waa Saint-Louis doon célébrer ci at mu nekk. Tey dañu jàll 2 at yoo xam ni defuñu bis bi, maanaam defu ko ni ñu ko daan defee, niveau bi mu nekkoon nekku fa, nga xam ni Covid bi fi jaaroon moo tax tey ñu delloosiwaat ko ci place bi ñu ko daan defee, def ko comme ni ñu ko daan defee chaque année. Waaw, tey nag thème mu tey bi ñu ciy waxtaan mooy bu dee ci conférencier bi mu ngi waxtaan ak xasida ak Serigne Touba gi ñuy wax bax baxaa, waaye ci biir conférence bi dëgg-dëgg thème bi mooy nan la ñuy def ba yaraat xale yi, ba teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, ba nu mën a gagner seen avenir ci àdduna, waaye mën a defar seen àllaaxira ëllëg. Loolu mooy thème mu bis bi tey. Ci bisu tey bi loolu lañ ci dugal comme thème di ko waxtaanee, mu nekk actualité boo xam ne dafa wër àdduna bi yëpp. Nan la ñuy def ba xale yi dellusiwaat, teguwaat ci yoon wi nga xam ni moom la mag ñi fentoon te tegoon ci, jaaroon ci, ñu defaat ba sunuy doom ak sunuy rak Jaar ci pour ñu mën a am seen avenir ëllëg. Tolluwaay bi mooy ni ko ñëpp bokk di ko yëgee, ndax bi ñu koy déparé 1995 lañ ko déparé, te yëg-yëg bi ñu ci amoon di ko déparé ak ndigal li ñu ci amoon tey dafa gën a fawxa sunu kaw, ndax tey boo dëkkee ci gox bi yëpp, gox bi yëpp ñoo bokk di ko célébrer. Ku ci nekk dem di jënd ay nag di ko rey comme ñun nañ ko doon defee ba nuy door a départ. Tey dem nañu ba togg yooyu yëpp wàcc nañu, ku ci nekk yaa ngi koy def ci gox ba nga nekk. Ñun la ñu doon fàggu léegi taalibe yi yëg googu ñu doon wut ci ñoom yëg nañu ko ba ñoom ñëppay ànd ak ñun di ko defandoo. Même ñi nga xam ni bokkunu yoon wu nu jaar ci yoonu confrérie yi, ñoom ñoo ngi koy ànd ak ñun di ko célébrer. La preuve mooy tey jii invité d'honneur bi nga xam ne tey moom la ñu andi mooy Ebou Seyni Laye, te xam ñëpp xam na ni Baye Ablaye Thiaw moo ko jur, mu nekk ci tarixatul Laayeen. Tey mooy invité d'honneur bi, ndax loolu mooy ak rafetal, loolu mooy ak sellal, te ñoom danoo bokk di dund ak ñun bis bi. Loolu moo waral tolluwaay bi ngay laaj bis bi dayo boobu la am tey. Rawdu bi mooy deuxième jullikaay bi ci barab yi nga xam ni sëriñ bi julli fa. Ndax xam nga rawdu bi sëriñ bi bu musaana yendu ci yi nga xam ni mooy ci rawdu bi, bu ngoon jotee ba mu julli tàkkusaan ba pare day ñëw fii ci barab bi nga xam ni fi lañ doon jullee léegi, fa lay fanaan def fa ay ñaanam ay lawraatam yëpp. Bu jullee suba ba pare ba jant bi jóg mu delluwaat fële. Moom noonu la doon def. Waaye fële nag ndigal li ñu ci am mooy sëñ Mountakha Mbacké moo joxe ndigal ni nañ fa tabax daara muy école, waaye nañ fa def kër sëñ Touba, nañ fa def jàkka. Mu ne ndax barab bu mag bi am na juma, kon bu ñu fi def juma nañ fi def jàkka. Waaye nag liggéey bi it mu ngi continuer di dox, ndax fondement nañu, ñu ngi ci fondation daara jooju, ñu ngi koy liggéey fi mu nekk, ñu ngi travaux yi fi mu toll tamit nii. Message bi ñuy lancé ci ndaw yi mooy ñu dellu si waat ñoom ñëpp xam ni ñoom ñooy avenir u réew mi ëllëg, ñooy avenir u askan wi ëllëg, ñooy avenir u diine ji ëllëg. Ndax ndaw bu nasaxee ci réew rek, réew moomu nasax na, ndax mooy avenir bi. Te li ñuy def léegi nekk ci réseaux sociaux yi di créer ay réseaux sociaux yoo xam ni lu bon rek nga ciy wax, loolu jëmewul réew kanam. Koo bëgg a ŋàññi ŋàññi ko, koo bëgg a wax dara wax ko ko, fekk ay mag yoo xam ne Yàlla da leen a teral, ngeew ngay xale bu tuuti dugg ci say réseaux sociaux nekk sa biir salle di leen wax lu ne, di leen ŋàññi, loolu doo ci jële benn ndam, lu bon rek nga ciy jële. Kon réseaux sociaux yi li nga xam ne mooy gagnant bi nañ ko jël, waaye li pertement bi nañ ko bàyyi. Te ndaw ñi jéem a teguwaat ci siraatal mustaqim, loolu rek moo leen mën a génne ci cadre bi ñu nekk. Ndax du ay xeex, du ay sànni xeer, du ay waxante lu bon. Ndaw da di avenir, kon avenir boobu bu nekk moom moo ko war a yóbbu boppam fa mu jëm, pour bu bëggee nekk mag ëllëg, mag moo xam ne mag mu am daraja lay doon. Ndax ñi fi jaaroon ñëpp di ay mag danoo defaroon seen ndaw. Sëriñ Tuubaa wax na ko ci genn xasida, mu ni yow ndaw mi, yow mi nga xam ne yaa nekk ndaw, jëlal sa ndaw gi nga dénk ko Yàlla mu téyel la sag mag. Waaw, bu la téyelee sag mag rek doo am benn problème. Waaw, kon ñun nañ jël sunu ndaw gi rek ñu dénk ko Yàlla, te dénk Yàlla gi mooy ñu teg ko ci siraatal mustaqim. Ki nu war a jox cër ñu jox ko cër, ki tolloog ñun ñu bàyyi ñu jox ko daraja bi nu am, ki nga xam ni moo nu mag ñu jox ko cër bi nu mag, ki nu mag ñu jox ko cër bi nga xam ne moom lañ ko mag. Bu nu ko defee rek lépp baax.